Seen nopp diir ma tàbbal ci bànneex. Bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na tàkk ak Taptap Send. Mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi, rawatina yéen ñi nekkee Europe, Canada ba États-Unis. Ma wax leen Taptap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis, Canada, Royaume-Uni, du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis. Zéro franc. Lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro. Waaye yéen ñi nekkee France, Italie, Espagne, Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew, bu ngeen di yónnee 2 euros rek ngeen di fay. Xanaa neexati na ak application bii di Taptap Send. Yéen ñi nekkee Sénégal nag, seen mbokk yi nekkee bitim réew, bu ñu leen yónnee xaalis ci Taptap Send, mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall. Waaye neexul ba neexul daal, coono jeex na ak Taptap Send, da ngay dund lu neex.
Te sa ngénte bi assisté na ko, fekkee na ko.
Sama nijaay no paa daara ji.
Déedéet, ngénte moom ngénte li leneen la, ngénte li moom.
Daara ji laa wax, daara ji.
Salaam la mu wax.
Boobu dem naa ba am salaam da cee wax.
Wallaay day waaw.
Salaam dëggal na ko, nee na li nga wax dëgg la.
Salaam li nga wax nee na dëggal na loolu.
Non, salaam da ko fekkee, da ko fekkee,
Nee na am na xeex.
Ne ma maa fekkee xeex ba.
da ko fekkee, da ko fekkee.
Nee na ngénte bi am na xeex. Nee na dëj bi nag moo yéemu nag. Yéen ñun Sénégal.
Daa am xeex, xeex métti lay am.
Jamante baax du fa am baax.
Non, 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 xeex dañuy werante rek, dafa am lu ñuy werante. Ñu dóorante ci ay kupañ. Waaw, danaa tëdd nag sa bàmmeel di gis lépp.
Di gis lépp.
Di gis lépp.
Ko yow nettali wuñ la ngénte bi.
Yàlla ñëpp am jàmm.
Où en êtes-vous ak billet yeeg affaire yooyu noonu?
Doom day lépp mën na. Président mi ngi ñëw, lépp baax na. Bu bugguma téléphone yi fay. Gar leen batterie yi. Président mi ngi ci yoon bi, maa ngi gérer protocole bi. Doxal leen.
Naa ma rongoog. Man moom nuyu ministre bi laay nuyu, laay filmé waale rek. Oh, Omaro neex. Omaro ngoog. Omaro njëkk la nuyu Baye Sall sa xarit. Omaro njëkk la nuyu Baye Sall.
Weñi boy
Nuyu ko kott ko waaw.
Situation yi fan la toll?
Tere naa la loolu.
Non, mais da nga am droit defal ma situation.
Situation yi fu mu toll.
Mais patron.
De Demba.
Patron, maa ngi lay ziar. Comment tu vas, chef protocole? Tu vas bien? Tu vas bien? Tu vas bien? Mais naka sa yaram?
Jox waa ji yan kii la quoi. Yan.
Mais bàyyi.
Dégg naa Omaro.
Waaw.
Waaw, nuyoo nga ba pare de.
Non, man dama lay woo léegi nii soxla.
Affaire yaa ngoog.
Mais Omar, noo def man?
Waaw. Ça va bien.
noonu mbokk yi, Wally Ballago Seck le 12 incha allah mu ngi noonu. Wally au CICES, gis ngeen ko, Waja Show yaa ngi noonu. Maria Sine, képp koo xamante ne faramaaren nga ba fara cake, xam naa ni gars yi ñu ngi lay xaar ci bés bi. Abuba
Waaw.
san maa ngi seen amaat sama xarit
Borom univers.
borom univers a ngi nii, amaat borom univers ndeysaan, information yi wóor lay joxe, arama jege ko
Borom univers. Jege leen ko.
borom univers.
Fii mën nañ ni waa VIP ñoo fi nekk. Ndax boo xoolee chaise yi teg nañu ko, ah gis nga fee ñu ngi ko def pour ñi nga xamante ni ñenn ci ay 10 000, ñenn ñi 50 000 ak lu ci mënti am rek fii la war a amee. Bu ngeen xoolee podium bi commencé nañu ko installé, mu nar a nekk spectacle boo xamante ni dina doy waar lool lool lool. Ndax boo xoolee Dudu, boo xoolee mën nañ ni li ci des bareetul.
Wallaay
Ndax bi gars yi commencé installé ba fii ñu toll nii, mën nañ ni li ci des bareetul.
déedéet
Ba tax na gis nga ñëpp ñu ngi fi, ñii nekk ci ku nekk ak pàcc liggéeyam, ku nekk ak ñi nga xamante ni ñoom loolu la ñu sasoo pour mën a matale li nga xamante ni moom moo di liggéey bi.
ndeysaan.
Démb ñëwoon nañu fi, te biñ fi ñëwee tamit gis nañ fi ki nga xamante moom mooy soxna Aïdara di soxna ci Wally Ballago Seck.
Waaw waaw.
Waaw, mu ñëw xool état des lieux, mu ñëw xool ki nga xamante ni moom moo di CICES ba xam préparation yi ni ñu ko débuté ba fi mu toll nii xel dal na. Te gis ngeen ko, nee na xel dal na, te ñun it mën nañ jàpp ni xel dal na, ndax li nga xamante moom moo ci des xëy na balaa boobu incha allah lépp dina yemb. Ndax bu ngeen xoolee lépp mi ngi jaar ci yoon, ah lépp mi ngi jaar ci yoon. Omaro mi ngi wax ah
Mais Amath, fii nan la war a mel le 12 incha allah?
Fii nee naa gars yi ku bëgg ñëw incha allah boo añee ba noppalu ba ker gi sedd rek génnal sa kër te dem.
Te xam ni fii la 12 incha allah nit du fi xaj. Parce que dafa nekk benn événement boo xamante ni Wally en personne moom da koo jël ci ay loxoom. Dafa nekk benn événement boo xamante ne wax na ko sax, nee na lii sama alal la, lii sama yëf la. Ndax dëgg la sax mun nañu ko nangul, ndax bés bu dellu si dafa neex, te lii bésam la boo xamante ne dafa dellu si te moom mu koy feccel boppam. Kon am na ci ay engagement yu rëy yoo xamante ni jël na ko si. Li ñuy xaar kay mooy ban surprise moo ci war a am. Li ñuy xaar kay.
Mais Amath, dafa am ka nga xamante dafa jógee ba Italie. Muy Mass Faramaren.
Ndeysaan.
Mu ngi nii sama ginnaaw. Ba nga xamante ne Italie la jógee te bés bi moo ko yëkkati.
Ndeysaan.
Voilà, buñ ko mënee rek gis ko. Xam naa am na lu mu ci mën a wax.
Te it sax nit jógee na fu ne. Moom moo jógee Italie, ñii nañ jógee France, ñii nañ jógee États-Unis, ñii nañ jógee Maroc, ñii nañ jógee fépp foo xamante ne rek dëkk la. Waaw, ngir bëgg fekkee li nga xamante ne moom la ñu dëgmal ci le 12 bi. Parce que surprise yi fi war a génn tey la ñuy wax ah. Ndax boo xoolee ku nekk ak ni mu koy gisee, boo xoolee ku nekk ak li nga xamante ni moom la yaakaaree ni incha allah le 12 boobu dinañu gis nii. Ah, ñii ñi ngi naan comment dirais, am na ci dina ñëw, ñii ñi ngi naan am na ci du ñëw, mais ak lu ci mënti doom rek incha allahu taala bu ñu Yàlla mayee bakkan beeg wér bi nan leen toppal loolu. Lu fi war a am comme spectacle, lu fi war a am comme surprise du leen ump.
Mais Amath, ba xam nga ni ñaari anniversaire la.
Mass mu ngi nii.
Dëgg la.
Anniversaire u Ramdan ci lay am 40 ans. Wally Ballago Seck ci lay am 40 ans.
Amath, Mass mu ngi nii.
Ndeysaan.
Jëlal ko Mass tuuti rek comme moom daf ñu Ki moo jóge.
Moom moo jógee ba Italie. Te bés bi rek Espagne, waaw, te bés bi rek moo tax, waaw, na tourné, waaw.
Xoolal na tourné nii, na tourné waaw. Kilifa gi nuyu nañ la.
Waaw, siyaar nañ la.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa jàmm baax.
Ah, ñu dégg ni yaa ngi jóge ba Tugal ngir war a ñëw assister fekkee li nga xamante ne moom mooy le 12 bi.
Waaw.
Boo ñuy wax ci le 12 bi.
Le 12 bi xanaa sant Yàlla rek. Parce que yéene commencé ko bismillah ma àgg ci alhamdulilah rabbil alamin. Wéy sama waaj, maa ngi lay siyaare.
Waaw, maa lay dellu ziar bu baax.
Yaa ngi sa gaay yi nga àndal.
Waay waay waay.
Toujours ñoo ngi bëgg a def interview bi, mais day fekk du ma am temps. Maa ngi lay siyaare bu baax, di lay ñaanal jàmm. Yoo xam ne bis bi daal liñ ci soxla mooy na ñëpp ñëw ñu feete ko bismillah mu àgg ci alhamdulilah rabbil alamin. Di leen xamal ne Wally moom Wally ñëpp la.
Ñëpp la, ndeysaan.
Wally du Wally rek Sénégal, Wally Afrique, Wally Europe, Wally monde. Man maa ngi nii fu mu nekk Europe, su ma amee temps damay tourner, fu muy def tourner damay dem fekk ko fa.
Ndeysaan.
Loolu Yàlla moo ko def.
Ndeysaan.
Yàlla moo ko bëggloo, muy nit ku baax tamit. Gannaaw Yàlla tim li ma waxoon démb moom laay wax tey. Sama tur bi fu mu yegg gannaaw Yàlla Wally la ak diaspora.
Ndeysaan.
Jaaz.
Nit nag du sakk juf.
Dëgg la.
Waaw, nit moom toujours da ngay wax li nga xam ne rek moo am. Waaw, ku ko bañ daal bañ naa la, ku ànd ak moom ànd naa ak yow, ku ko buggul bugguma la.
Ndeysaan.
Ndax Wally waxul lu aay, deful lu aay, ci jàmm lay dox, ci social lay dox. Soo gisee ñun duñ ko topp bëgg ko comme sama saar bi day dox ci social. Waaw, man soxlaalu ma ko dara, soxlawuma ñaar dërëmam, soxlawuma ko dara, ñaanuma ko, sarxuma ko. Papaam laa daan topp ay jamono, papaam jóge na fi, kon lii ngor ma ànd ak moom.
Dëgg la. Wallaay ndeysaan.
Loolu mooy tax man soxlawuma ko ñaar dërëm. Man maa ngi liggéey fa ma nekk, maa ngi am sama teraanga, soxlawuma ko dara.
Ndeysaan.
Ko yaakaar ne leneen a tax nag dóor nga sa loxo ci ëpp.
Ndeysaan.
Soxlawuma ko dërëm, man maa ko sopp noonu te Yàlla tax. Barki démb àjjuma moo si mujj, dem naa këram, gisante nañ. Après dinaa la woon vidéo yi.
Incha allah.
Waaw, kon man awma lu may.
Ban surprise la ñu mën a xaar ci le 12 bi?
Le 12 bi moom si beneen facette ngeen di gis. Waaw, bu kenn musul gis. Te loolu
Maanaam loo xamante ni mën nga ko ñamal internet yi parce que loolu appuyé leen de telle sorte que dina gën a bëgg ñëw.
dama koy côté tuuti rek. Su ma waxee lépp rek, classe bi dañu sàcc affaire yi.
Ndeysaan.
Affaire yi gars yi dañ koy tasaare.
Ndeysaan.
Te ñu xam ne daal Wally seen doom la.
Dëgg la.
Nit ku baax la daal laa ko mën a seedeel.
Macha allah. Ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw, ñun boo gisee ñu soxla ko, topp ko, di ko béggee, loolu la.
Jërëjëf.
Wax dëgg Yàlla amuñu fayam.
Jërëjëf. Ndeysaan.
Waaw, même bu dul lool sax psychologiquement, même bu dul lool sax, boo gisee li muy def ci doomu aadama yi te seen ci dara, muy sa doomu réew, xanaa nga war koo sax a soutenir. Waaw, mais Wally bu doon beneen doomu réew la, kon lu ne ma kenn waxatu ko.
Kenn wax. Wallaay ndeysaan.
Waaw, mais fii Sénégal, c'est Sénégal. Fii nag moom réewu teraanga la, réewu kii la. Mais li leen dina yàqal tamit mooy wax dafa bëri te dañuy wax lu seen yoon newul. Wally deful kenn dara, waxul kenn dara, mi ngi ci ruqam. Li ma gën a neex ci moom mooy du tontu.
Patta bi.
Pat bi rek la maye. Ñun ñëpp pat bi lañ maye. Man pat bi laa maye, sama yoon newu ci.
Jërëjëf.
Maa ngi ci li ma ne, ma nga ci li mu ne.
Jërëjëf.
Moom bañ na ko ba nee na woon nekk leen ci li ngeen ne mu féete waay.